Yoo xam ne nag ki di Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation bi, daal na koy def. Mu nekk journaliste boo xam ne ñëpp gis nañ taxawaayam ci Sénégal bi nga xamee ne nag am na ay xew-xew yu fi amoon jamono bi nga xam ne nag moom lañ doon sonale premier ministre bi fi nekk jamono bii di Ousmane Sonko. Moom taxawaayam gisoon nañ ko nag, mu doon joxe ay information yoo xam ne sénégalais yëpp doon nañ ci teg seeni gët, doon ko rafetlu bu baax a baax. Mu def nag investigation bu am solo jëm si nag mbirum kii di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop. Dégg ngeen révélation yu leer yi nga xam ne daal na ko si amal. Nekk nag mbir yu yéeme daal yoo xam ne mu ngi am jamono bi. Gars yi daal vraiment doy na waar daal jamono bi. War a fay ne doo fay ak lu si man di xew, dina leen toppal yooyee information ba mu gën a wóor. Mu nekk nag lu doy waar. Beneen triste nouvelle boo xam ne nag dinañ ko annoncé. Gis ngeen ki nekk démb accident bi nga xam ne nag daal nay am si yoonu Koumpentoum bi, ba amoon 6 si ay doomu aadama ñàkkoon si seen bakkan. Mbir ma nag daal nay yokku ndax ñaar si ay doomu aadama daal nañ si ñàkkaat seen bakkan tamit. Mu nekk 8 si doomu aadama yoo xam ne daal daal nañuy ñàkk seen bakkan si accident boobee nga xam ne nag daal nay am. Ñu leen di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm leen, xare leen àddina firdawsi, te ñuy ñaan accident yi daal daal di fiy yem, ndax kat nag jamono bi moom mbir yi daal dinay doy waar lool.